Yàlla ko defaral boppam. Ana afsaxu man nataqa bi daad ak addabani rabbi fa ahsana taadibi. Yooyu yëpp nee na sama baay yaruma, sama maam yaruma, Yàlla ma yaral boppam. Yonent bi moo ko wax, te ku ne xam na ni Yàlla ko yaral boppam. Waaw, mel ni kon nag comme ñi fi nekk ñëpp ay taalibeem lañu, ñu bàyyi ko xel ci loolu. Ay ñi fi nekk ñëpp ay taalibeem lañu, te la mu waxoon rek ci yonent Yàlla Yusuf ñu dëggal ko ci moom. Dafa waxoon ni yonent bi ku honnête la, ku honnête la. Dafa ni yonent Yàlla Yusuf li ko Yàlla donnale ëpp na nit, ëpp na nit. Ndax Yusuf mooy kan? Ñu ni Yusuf, c'est le plus grand gestionnaire de tous les temps, de tous les temps. Ñu ne ak lan? Ñu ni yonent la itam, parce que bu dul woon moom faraayna yi jeex na, lekk nañu li ci suuf si ba mu jeex. Mais moom moo tëral ci façon bu nga xam ni fu économie deewoo woon rekk tekkil na ko, boole ci di yonent encore. Ñu ni ku ko jur? Ñu ni Yaqub moo ko jur. Ñu ni Yaqub lan la? Ñu ni philosophe la, yonent la. Seetal loolu. Ñu ni Yaqub ku ko jur? Ñu ni Ishaq. Ñu ni Ishaq lan la? Ñu ni yonent la, homme d'affaires la. Ñu ni Ishaq ku ko jur? Ñu ni Ibrahim. Ñu ni Ibrahim lan la woon? Ñu ni patriarche la, prophète la. Yonent bi nag ni loolu ndono loolu ci benn nit ne Yàlla rekk ko mën a def, ci benn nit. Yusuf doomu Yaqub, Yaqub doomu Ishaq, Ishaq doomu Ibrahim, boobu ndono fu ko nit jëme? Ñépp di yonent te rax ci dara. Waaye moom it boobu cër la am, boobu cër la am, te moo leen ëppale nag, ma wax la ko tey. Waaw, moo leen ëppale. Waaye tey ñan ñooy ay taalibeem? Ñi fi toog. Ku ci xeeb sa boppit taalibeem nga. Waaw, ñii la am comme taalibe. Kon nag ñoom itam duñu mën a def lépp, waaye luñ ci mën a dabaatal rek ñu dabaatal ko. Loolu rek mooy li am solo. Mag meeg ndaw meeg ñëpp a ci yem, góor geeg jigéen jee ci yem, ñëpp a ci yem. Parce que lu jekk la, lu jekk la. Parce que réew mi nag aada sore na fi de, aada sore na fi, sore na fi bu mu ëpp. Waaw, ñu di ci bàyyi xel ci boppu wàll. Ah, gannaaw bu loolu passé, tabarkalla, tabarkalla, ci barki kilifa, kenn ku ne war na sant moroom, kenn ku ne war na ñaanal moroom, kenn ku ne war na yéene yiw moroom, parce que li nu am ci sunu turu kilifa lañu ko am. Bu doon ñun rek duñu ko am. Tabarkalla, tabarkalla, moom it ci turu kilifaam la ko am. Bu dul woon kilifaam du ko am. Kon nag Yàlla Yàlla yàggal ko. Kenn ku ci nekk Yàlla jëriñ la ci barke yonent bi, may la ci leeram. Tabarkalla, ndax itam bés dana ñëw nga soxla ko. Waaw, dafa am sama benn yaayi daara bu dëkk fii ci Morolan, doom baa ngi ci mbooloo mi. Doom bi ni ma danga war waxtaan ak jigéen ji, ndax ba léegi bàyyiwul tollu dër yi moo dem te màggee na nag, mënatu ko. Ma ni ko baax na, su fi dikkatee ma wax ko. Yàllaate jigéen ji ñëw, ma ni ko waaw, doonu dimbale nag nga bàyyi tool yi da nga noppalu. Mu ni ma moom ku dee? Ma ni ko am. Mu ni ma ñaata jamono ngay am ci sa bàmmeel?
Ni ko dana yàgg. Ni ma kon bàyyi ma ba ma dem foofu ma noppalu. Waaw, ma bàyyi ma ba ma dem foofu ma noppalu. Aw ma lu ma ca teg, wax dëgg Yàlla. Pour wax la ni dañ koy soxla, dañ koy soxla. Wax naa leen rabbana amattana ithnatayn wa ahyaytana ithnatayn. Ah, moom moo xam nu mu koy defe, waaye kenn ku ne di nga soxla wéetoog moom bés ci sa soxla bopp. Mu mel ni kon nag bu ko ñëpp bañee itam, ndax Sidi El Hadj Malick radiallahu taala anhu daf daan wax ni nee na Yàlla li mu bëgg du ko bañ mukk, li mu bañ it du ko bëgg mukk. Xëy na doomu aadama yi rek ñoo mel ni ñu mel, waaye du tee rek nu jéem. Waaw, nu jéem. Sëñ Babacar nee na nu jéemam jooju lu ne xaj na ci. Nu jéem, parce que kiy jéem itam bu nee dinaa dund 100 at rek yàq. Kiy jéem dafa naan xëy na mën na am ma jóge fi ëllëg, kooku du tàyyee jéem. Waaye ku ni 100 at lay am nag, kooku doxul. Ah, te itam Sëriñ Alioune Gueye daf daan wax ni li yonent bi wax yëpp kenn mënu ko jëfandikoo, parce que ku ko jëfandikoo di yonent bi. Moo ma ko wax. Nee na li yonent bi wax yëpp kenn mënu ko jëfandikoo, wala ku ko jëfandikoo di yonent bi. Nee na kon nag danga ciy tànn li nga àttan nga jëfandikoo ko. Mu ni seen maam nag bi mu ci gënoon a tànn moo di tarkuma la yaani. Ñaari baat la, waaye defar na àdduna ak àllaaxira. Tarkuma la yaani. Sëriñ Cheikhu dafa daan wax ni ah, innamal amalu binniyat. Nee na doy na taalibi. Ñaari baat la waaye doy na taalibi. Innamal amalu binniyat. Ba tax na li yonent bi wax yëpp ku ko def di yonent ni moom, te mënul nekk. Kon nag da nga ciy tànn la tolloog yow, nga di ko def rek te bañ ko xeeb. Boo dee dem sa club yóbbaale ko, boo dee dem tugal yóbbaale ko, boo dee dawali sa oto yóbbaale ko. Ndax fokk nga organiser sa intimité avec le ciel, il le faut absolument. Bu dee foo toll nag du la tee def la nga war a def, booba yëf yi baax na. Bu dee chauffeuru taxi bi du ko tee def taxiem, bu dee menuisier bi du ko tee def liggéeyam, bu dee ku mu doon rek, il le faut absolument. Ko defee nag yi ci des nag ay détails la, wayin bu ëpp ak feccin bu ëpp ak yooyu yëpp waxtaan la rek, yooyu yëpp waxtaan la rek. Ndax itam ah, la Xaamid Maxtaar waxoon bu Mahand Baba, te Mahand Baba ci aqtaab yi la bokk. Sidi El Hadj Malick dina ko faral di cité, ku ko fonk la Sidi Mahand. Doom bi kenn melul ni moom, Maxtaar Hamid, tabarakallahu. E muy tagg benn nitu Yàlla nag. Xam nga dañuy tudd sawtul xasaf. Sawtul xasaf, la voix des perles. Moo ko jëkk jox valeur. Fala tasgu ila xasafin, fala tasgu ila xasafin, walakin li jawharati lkamali saxawta saxwa. Xamuloo ni Maxtaar Xamid nee na ku dégg peru fer gi, boobu peru kurus gi daf la sore.
Te per per la rek, waaye per bi ñu wut pour Jawharatul Kamal bokkul ak per bi ñu wut pour def ko fer. Booy dégg bi toujours doo dégg bi, booy dégg bi toujours doo dégg bi. Moo tax mu ni ko fala tasxu ila xasafin sawtul xasaf.
Ah, loolu kenn mësu ko gis. Ah, kuy def foo tollu dégg baatu fer, dootoo dégg baatu kurus. Fala tasxu ila xasafin walakin li jawharatil kamali saxawta saxwa.
Ah, moo defoon way bu rëy ba ci Ndakaaru. Dégg naa ci Qadi Muhammad Abdarahman mu ni bu mu jàngee way bi dafa tëdd guddi gis ca Ndakaaru lu safaanoo ak li ci way bi. Te mooy Ndakaaru dafa mujj salte, mujj yàqu, te bokkul ak li ci way bi, bokkul ak li ci way bi. Barqun barqun taallaqa fastataara ataara nawmi wa hayyaja liddikaara dakaara. Loolu waroon na tax tey Ndakaaru ku fa dox doo gis salte, doo gis ndox bu tilim, doo gis leneen. Ndax itam ki ko woy ci axtaab yi la bokk, ngir bëgg ñu jàppe ko noonu. Bu mel ni kon nag jàmbaar lañu. Mas na woy Sëriñ Babacar woy bu yéeme la. Fama taqwa alayka nafsu, fama taqwa alayka nafsu, yaa baalaka taqwa fa kayfa alayka taqwa, wala yaqwa alayka hawan walakinama yaqwa alayka hudan wa taqwa. Waaw, ba tax na seen yaakaar yooyu nu ñaan rek Yàlla dëggalal leen ko. Waaw, Yàlla dëggalal leen ko ba Ndakaaru mel na mu meloon, na mu rafete woon. Man bi ma ndaw nekk Dakar ak Dakaaru léegi gi xàmmeetuma ko. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Ah, te booba ndaw la, maa ngi nekk foofu ci Routière di jàng alxuraan, kenn nekku fa woon, man rek maa fa nekkoon, maag Xaaj Maxtaar Bab. Topp àll bi rek ba alko. Wallaay ndeysaan, àlluwa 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 rek, tabarkalla tabarkalla. Ah, ndax dañu wax ni pencu daara ñetti valeur ñoo fa am: àlluwa, xaalis ak jongoma. Boo jëkkee àlluwa, Yàlla dimbale la nga am jongoma am xaalis. Boo jëkkee àlluwa, boo jëkkee jongoma, Yàlla fexe ba àlluwa daw la, alal daw la. Boo jëkkee alal, Yàlla fexe ba àlluwa daw la, waaye jongoma du la daw. Ñetti valeur yi rek ñoo am. Moo lay won ni ku gimmi rek war nga jàng. Waaw, ku gimmi rek war nga jàng.
Ndax bu alal ñëwee fekk fa jàng, bu jongoma ñëwee fekk fa jàng, waaye bu jàng amul, àdduna bu tukki la. Yooyu yépp dañu ko daan wax, nu gàddu sunu àlluwa, fu ne nu dem fa, fu ne nu dem fa. Maa ngi nettali léegi ci oto bi, wax ni kër gi gisuma ci woon ku gënoon xiibon El Hadji Abdoul Aziz miñ ma joxoon man mu di ma jàngal alquran. Ba dañu xëy rekk fa bu dem Guinguinéo dëkki fa. Góor gu baax nekk fa tey, aide médecin bu ñuy wax Maturin Jaw, di ko toppatoo, mais comme kenn nekku fa woon, maa fa nekk, maay baxal ndox yi, maay taal cuuraay yi, maay defar néeg bi. Booba kenn nekkul, man rek maa fa nekkoon di ko def. Mu mel ni kon nag, tabarkalla, tabarkalla, xeebuma ko, xeebuma ko. Ba tax na kon bàyyi ci xel farata la, bàyyi ci xel farata la, bàyyi ci xel farata la. Te itam yonent bi daal wàcc na, wàcc na waseet. Ndax kat diineem amul dara lu ci nit di def te du ko amal njëriñ. Philosophe yi wedd nañu seen bopp, scientifique yi wedd nañu seen bopp. Kon nag dëggu yonent bi moo fi des. Li ma gis benn philosophe wax ko nii, moom nangu na ni Yàllaay rey nit ñi, waaye liir la nanguwul ni Yàlla reyu ko. Ndaxte su Yàlla reyee liir rekk, moom yaakaaram yëpp dafay tas, ndax liir dafa tuuti. Kooku xam-xam la? Kooku du xam-xam. Ndax yonent Yàlla Isaa dafa waxoon ni ki tibb poussière tàllalaat loxoom muy yàpp, nee na kooku sañ na bankaat loxoom muy poussière mu delloo ko ci. Moo tax yépp ci loxo Yàlla la nekk, yépp ci loxo Yàlla la nekk. Boo ci bëgg a weddi rekk, weddi li ci des yépp, te kooku baaxul. Waaye aada, aada, aada moo mat a wattu, aada moo mat a wattu. Ñu bàyyi ci xel rekk. Aada nag buñ ko dee wax mooy lépp loo xam ne rekk dana choquer nit, lépp loo xam ni dafa vulgaire, lépp loo xam ni itam boo ko dee def, loo def ci wàllu Yàlla mu lekk ko, kooku jaru ko. Te ñu bàyyi nag suñu kilifa yi ñu guider ñu. Cheikh, ku ko am comme kilifa mën na la guider. Ñu bàyyi leen ñu guider ñu. Ba tax na kon nag nuy ñaan rekk Yàlla may nu nu dajewaat fi déwén ak jàmm, nuy dellu di leen ndokkeel ci guddi gi, ndax itam guddi mel na ni coono la, waaye du coono. Ndax yonent bi moo ko moom, te ñi fi nekk ñëpp dañ ko sopp. Tabarkalla, tabarkalla, te mu jar nag ñu di ko sopp, ndax ku Yàlla sopp, ñëpp sopp la. Te ñi fi daje itam nag jàppe seen njaboot ci yonent bi, moo tax ñu daje fi. Fa tabarakallah ahsanul xaaliqin, am na ci yu kenn mënul wax sax li ñu ci sonn ci yiw. Yal na Yàlla fay leen ko ci yiw, ñu jariñoo ko ci biir, jariñoo ko ci biti. Mu mel ni kon nag li ci des mooy nu bàyyi sunu xel ci sunu bopp rekk te yokk taxawaay.
Yokk yitte, yokk ñaan. Loolu ëpp na ñàkk def sax. Ok. Mu mel ni itam rek. Ndeysaan, waaw kay. Mu mel ni itam kilifa yi fi daje, tabarakallahu, bég nañ ci lool, ndax Yàlla ko dogale noonu. Xam naa ñi ci doomi daara, buñ yeboo xam ni ñoo moom yëf yi. Autorité yi itam, tabarkalla, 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 seen bopp leen fi indi, waaye baatu kilifa leen fi indi. Yàlla xam na ko. Bi may génn léegi la ma ndaw wax ni ma président yónnee woon na la léegi ndaw, dafa ñëw fekk ñëwaguloo. Wax dëgg, bu ngeen ko gisee ngeen ni ko wax nañ ma yóbbanteem. Waaw, kooku farata piir la pour ngeen wax ko. Wax nañ ma yóbbanteem, tabarkalla, loolu rafet na. Ndax itam tabarkalla moo jëkk ñëw fekk si ma Égypte, gane si ma fa. Boobu ma ngi nekk ambassadeur, mu ñëw fa depuis ñu ngi def nii, tabarakallah. Nun nag bëggunu ngeen am ay. Li nu bëgg mooy ngeen am jàmm. Waaw, li nu bëgg mooy ngeen am jàmm. Li nu bëgg itam mooy nit ñi am jàmm. Ngeen am jàmm, nit ñi am jàmm, ngeen liggéey, nit ñi liggéey. Parce que bu ñu liggéeyul itam yàqu-yàqu bu rëy lay doon. Jéem a liggéey rek, parce que liggéey amul lu ci nit di bañ. Ndax moo fi nekk. Waaw, moom rek moo fi nekk, tabarkalla. Sëriñ Alioune dama ko daan tooñ ni ko lu tax ngeen di lekk àddiya, mu ni ma loru, loroo tax nu di ko lekk. Moo ko ko waxee rek mu ni ma loroo tax nu di ko lekk. Ah, koo xam ne lekk métti dagan na ci yow, mu ni ma kooku kay bam àddiya boo ci jotee du gis biti. Waaw. Àddiya moom boo ci jotee du gis biti. Mu ni ma danoo sonn, loolu moo tax. Ma ni ko waaye métier lañ leen wax. Mu ni ma fii ma toll, ma toll de mënuma jàng métier. Wallaay ndeysaan, boo ñëwee da ngay defe ni tabarkalla ay doomi bàjjen lañu di soow rek. Waaye rek tabarkalla, tabarkalla, liggéey moom farata la. Lu ci nit man rek mu def ko. Waaye ñàkk koo def moom, kooku ëpp naa def sax, ëpp naa def sax. Mu mel ni kon nag li ci des moom, fa inna mumbattan fala ardan qata. Yonent bi nee na diine boo ko ëppalee yaa rey sa bopp. Ne def ci li nga man rek. Boo ko ëppalee yaa rey sa bopp. Boo ko ëppalee yaa rey sa bopp. Boo ko ëppalee yaa rey sa bopp. Nee na def ci li nga man rek. Boo ko ëppalee yaa rey sa bopp. Fa inna mumbattan fala ardan qata. Waaw. Nee na ku yenu lu ëpp doo dox lu bare. Moo ko waxal boppam de. Nee na ku yenu lu ëpp doo dox lu bare. Ku yenu lu ëpp doo dox lu bare. Tabarkal, tabarkal la. Ku ci ne la nga mën a fortu rek nga fortu ko. Sëñ Babacar nag nee na ñaar. Nee na ñaar. Sëñ Babacar Sy nee na ñaar bu néewee lor. Nee na ñaar bu néewee lor. Am-am ak xam-xam. Ne bu néewee lor. Nee na am-am loo ca am xeeb ko. Xam-xam loo ca am xeeb ko. Ndax bu néewee rek lor. Ndax daf dul jariñ dara. Am-am ak xam-xam. Moom daal loo ca am rek bu mu doy mukk. Moo tax nag noflaay amatul. Ndax xam-xam ak am-am coono la laaj. Te nee na lu ca néew yàq. Kon nag booy boo fexe ba mu bari rek. Nee na ndax bu baree rek raxas boppam. Fa tabarakallahu. Loolu mooy li nga xam ne moo ci ne. Ñu ñaanal ñépp te ñaanal sunu bopp. Autorité yi fi nekk ak Yi fi nekkul yépp nu ñaanal leen. Tabarkalla, sang yi fi nekk ak yi fi nekkul yépp ñu ñaanal leen. Wëllëre yi fi nekk ak yi fi nekkul yépp nu ñaanal leen. Tabarkalla, waa daayira bi nga xam ne ñoo taxawu lii itam ñu ñaanal leen. Da ngeen yàgg ak seen patron, du dëgg? Waaw, tabarkalla. Ëpp naa xeeb di, ëpp naa xeeb, ndax ñoom may seen maam, may seen maam. Seen patron du ma bind mukk te du lool lay wax. Maamu mustarshidin yi moom rek la may bind. Waaw nag, may seen maam, tabarkalla. Gannaaw ba sëñ Babacar nekkee seen maam ba noppi, may seen maam. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Te itam rek pas-pas baax na, fit baax na. Pas-pas baax na, fit baax na. Pas-pas baax na, fit baax na. Te lu ci ne dañ ci jaar, moo tax nu di leen ko wax. Waaw, keroog sama soxna damay xool ba mujj mu ni ma: "Yaa muñ ni Yàlla." Ma ne ko Yàlla muñul, dafa dënniirlu. Waaw, ma ne ko ni tey muñ. Ma ne ko Yàlla dafay dënniirlu. Waaw, ma ne ko ana ñu ko doon lëjal ak di lëjal yonent bi, du ñu ngi ca kanam, mu di leen may koogu fonde ba muy jot ci ñoom. Waaw, koogu fonde ba muy jot ci ñoom. Fonde waxu tubaab la bu ñu yàq, fondu la, ñu ngi ko jëlee ci espagnol yi ak portugais yi. Waaw, amul sa werante. Bi ma fi waxee ni ceebu jën du suñu plat national, jot naa lu mat 600 lettre, ñëpp di dal ci sama kaw ni ceebu jën kay mooy suñu plat national. Ma ni lu déedéet, ñun laaxu caaxaan mooy suñu plat national. Amul sax werante. Ku gis ceebu jën rek xam ni du cuisine sénégalaise, cuisine européenne. Amul sax werante. Waaye ñi ma waxoon ñëpp dañuy xundu rek, waaye duñ la jox tontu. Boobu nag moo baaxul. Waaw, boobu nag baaxul. Nit ki moom danga koy jox lay wu wóor. Waaw, waaye boo ko joxul lay, xanaa xundu rek. Moo leen ne Sénégal kan ko tudde sunu gaal, ku ne mer, waaye it doo wax dara, dangay kii rek, xulo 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 wax rek, waaye sunu gaal la kay, sunu gaal la kay. Ma ni waaw, kooku ko jëkk a tudde kay la laaj, parce que sunu gaal dafa jege bu mu ëpp, dafa jege bu mu ëpp, waaye kenn du la wax loo xam lu dul mer rek, mer rek. Tabarkalla, Sénégal looloo fi xew, ku xund rek daal di ni maa tey. Waaw, maa tey nag du tontu, wallaay ndeysaan. Waaye kenn xamul ba tey sunu mbaxana. Sunu mbaxana mooy lan? Ñu ni maaka, ma ni mbaxana chinois la. Moom kay wax leen sunu mbaxana ban la, da wax sunu plat national ban la, te wax ko nu tuddee sunu gaal. Ndeysaan, am na xale bu baax bu ma ci defal document yu am solo, ma nga ca Casamance, ci daayira bi la bokk. Wallaay ndeysaan, wallaay Yàlla xam na ko, xale bu amul morom. Ci Serigne Moustapha mii la ko jaarale, jox ko ko, ni ko jox ko sa bopp, mu jox ma ko. Tabarkalla, ay liggéey ni ci liggéey bu rëy. Loolu mooy dëgg, waaye maa tey du tontu, maa tey du tontu. Ba tax na kon di leen ñaan rek, lu nu lëntati bu nu leen ko laajee ngeen laabirinu te bañ ne rek no no nangam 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 nangam. Tabarkalla, mu mel ni kon guddi leer la, guddi barke la, mu di ci ñaan sunu soxla ci zahir ak ci batin, ak di bëgg ci ñi fi teew ñëpp, ñi ciy wàllu daara yi, ñi ciy wàllu autorité yi, nu ñaanal leen, ngeen ñaanal nu, ñun ñëpp ñu bokk jox ko yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndax moom rek la nu am nag, moom la nu am, amuñu keneen tabarkal. Ah, bu ko defee itam dama da waxoon rek, moom itam léeg-léeg rek mu buude rek, buude buude buude. Laqad rufiat raayatu uslubi cheikhina, laqad rufiat raayatu uslubi cheikh, laqad rufiat raayatu uslubi cheikhina, faman shaa falyumin wa man shaa ankar. Damaanu nabiyillahi nafya inqitaa'i ila axiri dunya an cheikhi qurrira. Wallahi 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 wallahi. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Dañu toog, maa ngi ko nettali, mas naa ko nettali fii. Benn gendarme ñëw indi benn lettre ni Sëriñ Baba jàngal lettre bi. Ma ni ko gouverneur bu Sénégal moo bëgg nga dajeek moom alxemes ci kër chef de subdivision ba. Mu ni ma loo ci xam? Ma ni ko bul dem. Ma ni ko bu la soxlaa na la fekk si. Ma tontu ko, wax ko ko, jox ko chef de subdivision bi, mu dem jox ko commandant Seck, mu yóbbu ko ci gouverneur. Comme gouverneur kàddoom dafa rëy ci moom, ñëwul na ba ca kër chef de subdivision ba toog fa bu mat 30 minutes te sëñ Babacar demul. Mu dem directement Dakar pour informer au commissaire. Ma jekki ba ca guddi, commandant Sakel téléphoné ma ni ma yaa bañ loo sa papa. Ma ni ko bañ loo ma sama papa, sama kilifa laa bañ loo. Mu ni ma xanaa xamuloo ni gouverneur du Sénégal moo fi représenté la France? Ma ni ko xanaa xamuloo ni moom itam moo fi représenté yonent bi? Ni tuuti rek Boissier Palun ni dër, ni ma lu xew? Ma ni ko ci lu demee nan. Mu ni ma ah, man kat affaire yi daf may bëgg a jaxal. Ma ni ko dara xewul lu dul dañoo am ay habitudes yu ñu leen war a génne, parce que du dëgg li ñu nekkee, du dëgg. Ñoo nu coloniser, waaye am na ku leen jëkk ci nun. Ma ni ko am na ku nu jëkk coloniser te kooku moo ñu marqué. Waaw, ma ni ko kooku moo ñu marqué. Huwa alladi anshaakum fi l ard wastaamarakum fiha. Ma ni ko loolu tax. Ma ni ko góor gi du déplacé parce que mission ma ëpp doole loolu. Mu ni ma baax na. Dal di dem rek ëmmatee responsable yi parti bi yépp, ni leen jóg leen, parce que Cheikh nag duñ ko bàyyi ci biir situation mukk, ku ne na ci jël responsabilité. Ñu jëkk ba guddi, vers 1 heure du matin, gouverneur du Sénégal téléphoné ni ma dama la bëgg a seetsee la ci suba pour ñu nga won ma góor gi. Ma ni ko bu teelee de du neex. Mu ni waaw, kon xëy na wetu 8 heures ak yooyu. Ma ni ko kon baax na. Te fekk Jëkk loolu, commandant cercle moo ma jëkk a woo ni ma ëllëg danaa fi xëy si pour wax sa papa ni ko lii nga ko tere. Ministre de la France d'outre-mer yëg na ko, président de la République française yëg na ko. Wax a wax a wax. Su ëllëgee nag dinaa ñëw dem ba ci sa papa wax ko. Ca ëllëg sama woo xale yi ñi ma ci wóor, man leen commandant cercle dina fi ñëw, bu leen ko bàyyi mu dugg ci kër gi. Dafa am lu ma toppatoo ji, mais na ngeen ko téye ci bunt bi ba ma dellu si. Naka la ñëw rekk xale yi téye ko. Mu def yëfi xel, merul, xanaa toog. Mi ngi amee otom. Is tuuti mu génn di def va-et-vient. Ma agsi. Mu ni ma ñëw naa bu yàgg, mais ñu téye ma. Ma ni ko mel lu normal la, situation bu mel ni nga créé ko ba noppi, ñu di la bàyyi nga dem di gisi góor gi te fekkewuma ko, mënul nekk. Ma ni ko lool rekk la, du leneen. Bon, mu ni ma kon nañu dem ñu seeti ko. Ma ni ko ayca. Ñu ñëw, ma toogloo ko mu toog. Ma dem seet góor gi, ma ni ko commandant cercle moo laa seet. Ku yaru la nag, Sëriñ Babacar Sy, waaye ku bari fayda la. Gis naa rekk am lu mu bokk, xaw ma lan la. Mu daldi génn si ci salle bi, génne ko nag muy benn boîte, mu jox ko commandant cercle, ni ko kii rekk la ma séq ak yéen, mooy li ñuy tuddee médaille. Kon yóbbu ko te ngeen am teggin. Ñemewul jël boîte bi. Ma ni ko jël ko. Ma ni ko parce que moo la ko jox, jël ko. Amu ci pexe, mu jël ko. Yàllaate bi gouverneur di xëy si nag pour seet si ma, mu indaale boîte bi. Waaye li tax ma xam ni jàmm ko indi woon mooy bi may téléphoné daf ma ni mon cher ami. Ma xam ni loolu moom, waaw, ma xam ni jàmm am na. Yàllaate mu indiwaat boîte bi nag, dem ci góor gi, mu fóon ko fii ni ko daal di defara defar ba mu baax. Saan bi mu tàggoo bay dem nag, ma ni góor gi gunge ko, ne ko nag teraanga rekk a fi des. Pour wax la ni lu ne bu ñëwee dangay seet foo ko jaarale. Waaw, lu ne bu ñëwee dangay seet foo ko jaarale, parce que jaam yi Yàlla leen moom, moo leen jox xel, moo leen may ñuy xam ne ñuy tëralee stratégie. Waaw, te itam rekk bu àndeek franchise rekk, Yàlla dana ci wone bunt. Dama am sama benn xaritu ambassadeur fii, mu ni ma na nga ñëw kër ga añ, ma dem. Mu ni ma dafa am lu ma d'accordul ak yow. Ma ni ko lan la? Mu ni ma boo jëmee penku dangay wax ni penku nga jëm, te loolu kenn du ko def ci biir jamono. Boo jëmee penku danga naan soowu laa jëm. Ma ni ko ah déedéet. Ma ni ko parce que kooku politique gu français yi la, te man anglais yi laa gën a naw ci côté boobu. Ma ni ko ndax ñoom ñoo wax ni la meilleure des politiques, c'est la franchise. Ma ni ko foofu bind ba ci ñoom laa ko jële. Français yi nag ñooy def nii di kalaw kalaw.
Mu ni ma waaw kay, xamewuma ko woon noonu. Ma ni ko nag xam ko baax na. Ba tax na lu ci ne na ànd ak franchise rek. Yàlla rek a fi ne. Waaw, Yàlla rek moo fi ne. Wal jooju daf daan wax ni Cheikh Tidiane bu bëggul woon dem prison du ca dem. Te bu toogoon ci daaraam ak àddiyaam ak ceebi jënam du dem prison, mais moom moo préféré dem prison. Te dëgg la, te dëgg la, loolu moo am. J'en avais besoin, sincèrement, sincèrement. Ah, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Gis nga Seydil Hadj Malick radiallahu taala anhu, gouverneur général daf ko ni góor gi dafa am lu ma jaaxal ci yow. Mu ni ko lan la? Mu ni ko yaay sunu xarit, yow yaay xaritu France. Loolu la ñuy wax, Yàlla nañu woo ko. Mu ni ko yow yaay xaritu France. Mu ni ko aha. Mu ni ko ay dafa am lu nu jaaxal, mësuma laa wax mukk loo def, ma di la laaj loolu lu ko sabab. Mu ni ko dama am jom te néew doole, yéen ngeen am jom te bare doole. Waaw, bu ko defee bu ngeen ma santee ma ne waaw, waaye bu ngeen demee it ma lànk. Ah, mu ni ko lool rek la, waaye mësuñu ko sant lu mu def nag mukk. Ba tax na toujours bu pas-pas amul rek yëpp yàqu, bu xel amul yëpp yàqu, bu taxawaay amul yëpp yàqu. Tabarkalla, tabarkalla. Te tubaab yi xas nañ ñu jox suñuy indépendance ba noppi. Xam naa taxawaay ak jéem a seet rek fu nuy jaar, taxawaay ak jéem a seet rek fu nuy jaar, loolu rek mooy li nga xam ni moo am solo. Ñu ñaan rek Yàlla dimbale nu te omat nu, jaarale ñu ci yoon yi gën baax. Yàlla nu ko Yàlla defal. Wa tabarakallahu. Guddi la goo xam ni ku sañoon fi ngay toog ba yor yor, rëy na ci nun, te itam dara taxul lu dul Yàlla ak seen jëmm, ndax dañu xam ni yonent bi yéen la fi am, moo tax daje bii am, am bi mu leen am moo tax daje bi am. Tabarkalla, mbokk yi fi daje yépp